Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alif laam miim saad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warzuqni bijaahihi ma lahu min nafaad.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli safa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ki mu tànn ci biir mbindeef yi, yónni ko ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam ñay way sell. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jàmmi sun borom ak muccam ak yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen ak ci nun. Ginnaaw loolu, noo ngi am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bu tedd bu màgg bi di Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma, wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téere boobu bu am solo boobu, téere bu tedd boobu, téere bu màgg boobu, noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Tey nag, waxoon naa tamit ne buntu alif 86 tur mang ca, 186 non indi na ko ci. Tey nag dañuy ñëw ak yéen, ginnaaw bi ñëwee ak yéen démb ci Muhammadin akrami wala di adam, tey dañuy ñëw ci Muhammadin alif lam mim saat, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alif lam mim saat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahihi ma lahu min nafaad. Boobu mooy sunu salaatu bis bi tey. Yàlla, Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy alif lam mim saat, nga sëlmal ci moom ak ñu ñam ak saabaam, te it nag ma wërsëgalee ci barke bi yonent bi loo xam ne nii du jeex. Alif lam mim saat bi nag, sëriñ bi da ko indi fii, def ko muy turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Am na ñoo xam tamit ne alif lam mim saat ci turu Yàlla yi la bokk. Kon bu fekkee daa bokk ci turu Yàlla yi, nga xam ne Ibnu Dahiya loolu la wax, kon day bokk ci turu Yàlla yi nga xam ne dañ ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Alif lam mim saat, alif lam mim, alif lam ra, yooyu danañ ko gis ci turu yonent bi ci buntu alif. Waaye nag yooyu yëpp sëriñ bi moo xam moom lam ca namm, sëriñ bi ko indi daal moo xam lam ca namm. Waaye daal ci bopp saari Alxuraan la bokk, nga xam ne mooy xaraf yooyu am solo yooyu nga xam ne soo leen boole yëpp 14 araf la, te mooy xurufun nuraaniya. Kon alif lam mim saat mi ngi noonu, sëñ bi indi na ko, def ko ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ bi nag moom moo xam lam ca nam wala moo xam jubluwaay ba. Kon yonent bi daal mooy alif lam mim saat. Sëñ bi nee na na nga julli ci moom, yow sunu borom, sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam, wërsëgale ma nag wërsëg woo xam ne du jeex, wërsëg woo xam ne du jeex. Warsuqni bi jaahi ma lahu min nafaat. Boo xoolee ñaan googu rek, daanaka inna haada la risquna ma lahu min nafaat, daanaka da cay ñëw aaya bu am solo boobu. Kon warsuqni bi jaahihi ma lahu min nafaad. Kon salaatu gi mi ngi noonu: allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin alif lam mim saat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahi ma maalahu min nafaat. 19 moo la, 80 baat la. Valeur numérique am mooy tolloog 2517. Loolu nag boo ko xoolee 2517, boo jëlee Muhammad, nga xam ne salaatu goo gis ci xidma rek baatu Muhammad mi ngi ci. Xam naa Muhammad googu danañ ci ñëw. Salaatu goo gis rek baatu Muhammad ñëw na ci, tur wa cee topp soog caa topp. Boo jëlee Muhammad, boo ko multiplier par 27, lu mu la jox boo ci yokkee 33 te mooy ñetti huwa, moo lay jox 2517. Kon xam ngeen ne am na solo. Salaatu gi yëpp 20 Muhammad la ak juróom-ñaar plus 33, te 33 mooy ñetti huwa, 33 mooy xaaju Allahu. War suquni bi jaahi maa lahu min nafaat, moom itam boo ko adadee rek da lay jox 742. 742 nag moo tolloog allahumma di salaatu gi tàmbalee. Nga xam ne salaatu gu ne allahumma lay tàmbalee. Allahumma boo ko multiplier par 7 moo la jox 742, moo tolloog war suquni bi jaahi maa lahu min nafaat. Kon sëñ bi mi ginnaaw bam ne Yàlla na nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy alif lam mim saat, te loolu sëriñ bi moo xam lam ca namm, na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saabaam, wërsëgale ma loo xam ne nag du jeex. Kon baatub ar sëñ bi mi ngi ñaan suñu borom wërsëgale ko loo xam du jeex. Risque nag bi muy ñaan mooy lépp lu Yàlla xéewale jaam bi ci ay xéewal, moo xam maadiya la aw maanawiya, lu ñuy wërsëgu ñuy làmb di ko daj, wala wërsëg woo xam ne wërsëgu maanaa la, lu mel ne alal, lu mel ne soxna, lu mel ne doom, lu mel ne waa kër, lu mel ne wër, lu mel ne sopp, lu mel ne ak nangu ak yu dul yi yépp ci xeetu wërsëg la. Ñun nag fii boo waxee wërsëg rek dañuy yaakaar ne alal la, waaye wërsëg gën naa yaatu loolu. Lépp lu Yàlla xéewale jaam bi, loolu wërsëg la woo xam ni war na ci nit ki mu sant ci sun borom. Sun borom nee na: xul man yarzuqukum mina samaawaati wal ardi qulillah. Kan moo leen di wërsëgale ci asamaan ak suuf? Waxal Yàlla. Yaa ayyuhal lazina amanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, lekk leen ci lu tey yi ma leen wërsëgalee. Waskuru lillahi, te ngeen sant Yàlla, in kuntum, ne nekk ngeen, iyaahu, moom képp rek dong Yàlla, tax bu doon di jaamu. Bu fekkee ne Yàlla rek ngeen di jaamu, na ngeen ko sant. Baatub risque nag bii sëñ bi naan warsuquni ñëw na ci Alquran ci 223 yoon, 123 fois. Ñëw na ci fi'lu maadi 37, nekke allahu allati xalaqakum suma razaqakum. Baatub razaqakum googu nga xam ne ci fi'lul maadi la, verbe passé lay doon, ñëw na ci 37 fois. Bu dee fi'lul mudaari bi moom itam ñëw na ci 19 fois, nekke wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yursaqun. Bul jàpp ne ñi faatu ci yoonu Yàlla dañoo doon ay fa ñu dee, ñoom ñi ngay dund fa seen borom, ñu di leen di wërsëgale. Gis nga yursaquuna. Bu dee fi'lul amri bi nag ñëw na ci juróomi yoon, mën nañ caa tudd benn yoon: warsuquhum mina samaraati laallahum yaskuroon. Na nga leen wërsëgale ci meññeef yi ndax ñoom ñu sant. Ismu faaxil bi nag ñëw na ci juróom benn yoon, mën nañ caa tudd uma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasixiin. Lépp lu ngeen dépensé, Yàlla mooy wut lu ko moo fay indi lu ko wuutu. Yàlla moo gën ci ñuy wërsëgale. Bu dee siixatul mubaalax ñëw na ci benn yoon: inna Allah huwa rasaaxu, Yàlla daal mooy wërsëgalaa kon ba dul xuwatil matiin. Baatu tur bi rek, risque rek, ñëw na ci 55 yoon ci Alxuraan. Wa risqu nekke wa risqu rabbika, sa wërsëgu borom, xayrun moo gën, wa abqaa, te moo gën a des. Kon baatub risque bi sëñ bi di ñaan naan warsuquni, nag ma wërsëgale, ñëw na ci Alxuraan ci fukki anam yoo xam ni maxnaa ya bokkul. Am na ca boo xam ne al ata aw lay firi rek joxe. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, ca lañ leen wërsëgale, ca la ñuy joxe. Kon al ataaw, baatu warsuquni dana firi loolu.
Dañuy sarxe ca la ma leen jox man sun boroom. Baatub risq bi sëñ bi indi ci warsuquni dana firi ñam. Xaalu haada alladi rusuquna min qablu. Waa àjjana buñ duggee àjjana bañ indi leen xéwalu àjjana, ñu naan ah, lii ne lañ lekkoon ci bu njëkk, lii mooy lañu lekkoon ci bu njëkk. Baatub risq dana firi di ñëw di firi añ ak reer. Wala hum risquhum fiha bukratan wa asiyan. Waa àjjana buñ dugg àjjana seen wërsëg dañu ko fay, seen lekk, seen añ ak reer dañu ko fay am. Baatub risq, baatub warsuquni gi sëñ bi jëfandikoo dana firi taw. Wa ma ansala allahu min as-samaa'i min risqin. Baatub risqin foofu taw la, surtout jaase juróomeelu aaya. Wa fi samaai risqukum wa ma tuuxaduuna, loolu almatar la, taw la, surtout Saariyaati aaya 22. Baatub risq dana ñëw di firi an nafaqatu, dépense. Wa alal mawludi lahu risquhunna. Baatub risquhunna foofu an nafaqatu la, nafaqatuhunna wa kiswatuhunna. Faake surtout Baqara aaya 233. Baatub risq dana ñëw di firi alfaakihatu, di firi fruit. Wajada indaha risqa, foofu faakiha la, Ali Imran aaya 37. Baatub risq dana ñëw di firi assawaab, te mooy tuyaaba. Bal ahyaa'un inda rabbihim yursaqun, Ali Imran aaya 169. Baatub risq dana ñëw di firi ajjana. Wa risqu rabbika xayrun wa abqa, te mooy ajjana. Baatub risq dana ñëw di firi alxars wal an'am, di firi mbay ak gàtt yi. Xula araytum ma antara allahu lakum min risqin fa ja'altum minhu haraman wa halala, Yunus aya 59. Baatub risq dana firi ashukru. Wa taj'aluuna risqakum annakum tukadibun. Kon gis nga yépp baatub risq da koy firi. Ñun nag bu ñëwee wërsëg rek dañuy jàpp ne mooy alal, fekk gën naa yaatu loolu ci alxuraan, gën naa yaatu lool lool ci alxuraan. Kon sëñ bi nee na nang ma wërsëgale loo xam ne ni du jeex. Waaw, warsuquni bi jaahihi maa maa lahu min nafaat. Te wax naa warsuquni bi jaahi maa maa lahu min nafaat, boo ko àddee 742 la lay jox. Loola mooy tolloog baatub allahumma, boo ko multiplier par 7 mu joxale 742. Kon xam ngeen lu am solo la. Wërsëg nag ay xeet la de, xeet yu bare bare la moom wërsëg. Ñun nag ñooy jàpp ne boo nee wërsëg rek mooy alal, waaye wërsëg gën naa yaatu loolu, gën naa yaatu alal. Wërsëg ay xeet la yoo xam ni weesu na fopp alal. Mën nga koo lim sax ba côté dund gi yëpp lu ci ne da cay nekk, ndax lépp lu nit ki di jariñoo rek loolu ci wërsëg la bokk. Am na lu ñuy wax risqul imaan, wërsëgu gëm Yàlla. Gëm Yàlla fi mu toll wërsëg la. Julit bi gëm boroomam, gëm ne Yàlla am na, kooku borom wërsëgu yaatu la, borom may gu yaatu la. Gëm googu, gëm rek wërsëg la. Yàlla am na ñum wërsëgale ñu gëm ko, am na ñum xañ ñu gëm, ñu moyul ñu gëm ko. Kon gëm Yàlla wërsëg la woo xam ne day xëcc nit ki di ko jëmee ci àjjana, di xëcc nit ki di ko jëmee ci texe àddina ak àllaaxira. Kon baatu warsuquni gi sëñ bi wax, loolu da ciy dugg, gëm Yàlla, wërsëgale gëm Yàlla goo xam du jeex mukk. Waaye baatu wërsëg risqul ilmi wal fiqhi wal hikmati ci la bokk, wërsëgu xam-xam ak dégg diine ak xikma sases. Xam-xam mooy ndonal yorante yi, xikma moom itam may gu mag la, te ko Yàlla jox xikma jox na la bonheur bu mag a mag. Wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Fiq tamit ak dégg diine moom itam wërsëg wu yaatu la, ndax ko Yàlla namm ci moom yiw faaw mu déggaloo ko diineem. Kon gis nga sëñ bi kon ne mën ngaa wax ne sëñ bi mi ngi ñaan Yàlla wërsëgale ko xam-xam ak dégg diine ak xikma boo xam ni du jeex mukk. Waaye wërsëg du alal dong, wér ak jàmm ci wërsëg la bokk, mooy risque sihati wal aafiya. Waaw, wér xéewal la goo xam ne nii ak wërsëg loo xam ne nii Ñu bari ci nit ñi xamuñu ko. Xanaa ki ko ñàkk rek, ki ñàkk wér rek mooy xam wërsëgu wér. Wér ku wér xëy dara jotu la ci sa yaram, nga am jàmm, am wér, daa mel ne am nga àddina ak li ci biiram. Ginnaaw gëm Yàlla, ginnaaw wërsëgu gëm Yàlla, wërsëg wu tollook wér ak jàmm amul fenn. Moo tax xaalis lu mu bari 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 bu àndut ak wér, àndut ak jàmm, daanaka amul njariñ. Ñun nag bi ñu xam mooy risqul maal, te mooy wërsëgu alal wii nga xam ne ci la ñuy dundee, di ci faj suñu aajo, di ci jariñu, di ci jariñe. Soxna su baax sax wërsëg la, risqu sawjatu saalih, soxna su yiw wërsëg la. Soxna su baax daa bokk ci wërsëg Yàlla di jox jaam bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ad-dunya mataa, àdduna lépp ay matériel la, ay marchandise la, waaye matériel ba ci gën mooy jigéen ju baax. Loolu xadis la boo xam ne yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, ad-dunya kulluha mataa wa xayru mataaha al mar'atu saaliha. Noonu la demee. Xadis boobu Muslim nettil na ko, mi ngi ci saxiixu Muslim. Kon gis nga yëpp day mën a dugg ci ñaan googu sëñ bi wax. Njaboot gu baax, njaboot gu yiw, moom itam ci wërsëg la bokk. Njaboot gu yiw, njaboot gu baax, gu tegg ci saat mustaqim, gu jub, loolu ci wërsëg la bokk. Ndax léegi-léegi ak njaboot gu ñàkk a jaar yoon dana doon texee dik ay waajuram, waaye dana doon texee dik société ba nekk. Su amee doom yu baax, yu yiw, yu tegg ci saat mustaqim, yu jub, da ngay texe ñi leen environnement bi nga nekk texe. Nit ñi sopp la, moom itam wërsëg la. Nit ko xam day jege nit ki ne ci xol yi, nit ñi miin ko, nit ñi sopp ko, Yàlla defal ko personnalité ci kaw suuf, defal ko jaam yi bëgg ko, loolu wërsëg la moom itam ci wërsëg yi. Ñun nag dañoo yaakaar ne wërsëg rek mooy alal. Kon gis nga yépp xeetu wërsëg la woo xam ne nii ci wërsëg yi la. Kon sëñ bi mi ngi ñaan naan suñu borom warsuqni bi jaahihi ma lahu min nafaat. Yàlla nag ma wërsëgale loo xam ne du jeex mukk, du dog ba mukk. Inna haza la risquna ma lahu min nafaadin. Wax naa ne daanaka mujjantalu salaatu gi loolu la. Kon wërsëg rek doonul xaalis bii rek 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 de. Ñun nag ñu bari boo ne Yàlla ma Yàlla may wërsëg, loola alal nga ci jublu, waaye gëm Yàlla wërsëg la, wér wërsëg la, jàmm wërsëg la, soxna su baax wërsëg la, njaboot gu barkeel moom itam wërsëg la. Alal it ak yi ñuy lekk ak yi ñuy naan yépp it wërsëg la. Waaye nag da ngay gis wërsëg sun borom di ko melal naan risq la halaalu tayyib. Fakul wakulu maa razaqakumullahu xalaalan tayyiban. Am na wërsëg wu Yàlla di melal ne xalaal la, tayyiban. Risqul xalaal nag, wërsëg wu dagan, mooy wërsëg woo xam ne nii amul dara ci Alxuraan ak sunna luy tegtale xaraamam, dara ceeg lënt amu ci. Bu dee tayib nag mooy mbooleem lu jullit bi di jël tam doon lu teey fa Yàlla. Moo tax wërsëg wu teey te laab mooy loo xam ne yamal xiyaam deesu la ko laaj. Wa kullu tayyibin xalaal, xalaal bépp wërsëg wu teey lu dagan la, waaye nag du lépp lu dagan lu teey la. Loolu moo tax yonent bi ne inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban, Yàlla ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Moo tax Yàlla digale jaamam yi ñu lekk wërsëg wi teey. Yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibaati ma razaqnaakum waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Qul man harrama siinata llahi allati axraja li ibaadihi wat tayyibaati min rizqi qul hiya lillazina amanu fil hayaati dunya xaalisatan yawmal qiyaamati kasaalika nufassilu ayaati li qawmin ya'lamuun. Moo tax kuy lekk lu teey di lekk lu dagan, Ah, soo ñaanee Yàlla nangu ko. Daa bokk ci surufu ijaaba ngay lekk lu teey, di lekk lu dagan. Yonent bi nee na nit bu tàllee loxoom naan Yàlla may ma, nu ko Yàlla di mayee te la muy lekk lu araam la, la muy naan lu araam la, la mu sol lu araam la, ah, muy lekk lu araam, kooku moom nu ñuy nangoo ak ñaanam? Kon mi ngi noonu. Léeg-léegi Yàlla di melal alxuraan, di melal wërsëg naan ar risqul xasan, risqul xasan. Yaa xawmi araytum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa rasaqani minhu risqan xasana. Gis nga risqan xasana. Wa min samarati naqili wal ahnaabi tattaxisuuna minhu sakara wa risqan xasana. Gis nga risqan xasana la wax. Risqun xasan, ak risqul xasan dana firi ajjana, xéewalu ajjana yi. Walladina haajaru fi sabilillahi summa qutilu aw maatu la yarsaqannahum allahu risqan xasana wa inna Allaha la huwa xayru rasiqin. Risqan xasana fii mooy naimul janna. Léeg-léeg Alxuraan di tudd ar risqul karim. Su fekkee ar risqul xasan mooy li gën a tedd ci li nit ki di am fii ci àddina, risqul xasan, risqul karim mooy la gën a tedd ci li nit ki di am fay la ci àllaaxira. Ulaika humul muminuna xaqan lahum darajatun inda rabbihim wa maxfiratun wa risqun karim. Risqul karim nag mooy li Yàlla di waajal, li préparel ñi gëm Yàlla ca xéewalu àjjana ga. Nga xam ne wërsëg wu sax la, wu éternel la, wu ànd ak teraanga ak màggal te du jeex mukk. Ànd ak nag risqul karim mën naa ne doon ci àddina sécurité, mucc ci lépp li ngay ragal, am wërsëg wu yaatu, am wér sa yaram. Ku Yàlla jox loolu, Yàlla jox na risqun karim, risqun karim. Léeg-léegi Yàlla di mel wërsëg naan ar risqu bi xayri xisaab. Wallahu yarsuqu man yasaau bi xayri xisaab, innahu yarsuqu man yasaau bi xayri, innahu yarsuqu man yasaau fil axirati. Yàlla mooy wërsëgale ci àllaaxira ñi ko gëm wërsëg wu yaatu woo xam ne du jeex ba mukk, wërsëg woo xam ne du dog ba mukk. Kon warsuquni bi jaahi maa lahu bi nafaat mën naa dugg foofu. Yàlla mooy wërsëgale wërsëg wu yaatu woo xam ne du jeex mu mukk, du dog mukk. Man amila sayi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna jannata yursaquna fiha bi xayri xisaab. Kon gis nga yooyu yëpp sun borom da koy melale wërsëg. Kon gis ngeen salaatu gi mi ngi ni: allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala sayidina wa maulana Muhammadin alif lam mim saat wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi warsuqni bi jaahi ma lahu min nafaat. Salaatu gi day joxe wërsëg. Ku bëgg wërsëg wu yaatu, barkeel, wu dul jeex, del wird salaatu gi 2517, wala nga di ko wird 19 fois, wala nga di ko wird 80 fois, wala ngay wird salaatu gi limub inna haza la risquna ma lahu ma min nafaat, te mooy samtas 1447. Ngay wird ayab inna haza la risquna ma lahu min nafaat. Soo paree wird salaatu ga limib inna haza la risquna ma lahu min nafaat, te mooy 1447. Day joxe wërsëg wu lew, wu teey, wu barkeel, wu yaatu, woo xam ne du am fu mu yem. Kon mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Gis nga rek warsuquni bi jaahi ma lahu min nafaat, boo ko adadee 742 la lay jox, te moo tolloog allahumma juróom-ñaari yoon. Kon salaatu gu am doole la, gu gaaw ci joxe wërsëg la. Waaw, ci xeetu wërsëg yëpp nag laa wax, xeetu wërsëg yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.